Dañuy dem ci divorce yi. Ah, fake news la wala bad buzz la? Couple Mabo divorcé wuñu, te pourtant waxoon nañ ko fi ba mu leer nañ. Lan moo xiirtal ay nit léegi ñuy foowe ay sëy, sëy bu tas, tas naa tasuma, ngir bëgg buzz ak yu mel noonu? Loolu moom mooy lan? Aju mboor yi yooyu mooy lan? Jël sa sëy di ko fowee.
Waaw.
Ba mu jaral la nga ci ut ay bad buzz.
Waaw, mais xam nga Sénégal, est-ce que xam nga Sénégal dañoo xamatul. Xoola nit, xam nga jëmm ji, jëmm doomu aadama bi. Xoola ñun suñ jëmm ji nii, est-ce que xam nga amul tur ci olof?
Déedéet.
Nii nii lii nii amul tur ci olof.
Fan la amee tur?
Non, amul tur ci olof.
D'accord.
Mi ngi nii, lii nii, xam nga ñun nan lañ ko tuddee?
Waaw.
Nuñ ko tuddee?
Jëmm ji rek.
Dangay naan man nit laa, nit.
D'accord.
Mais kon lan lañ tuddee suñu bopp? Mooy comme mu lëndëm, ma ni la niital ma fii. Li lay niital, lii war nga koo def, lii waroo koo def, lii xam nga niit googu moo nekkatul ci ñun.
D'accord.
Waaw, parce que bu ñu ab bu fekkoon li ñuy niital mi ngi ci ñun, Aliou, doo dem ak sëy ni mu toll. Yaa ngi dégg, nga yónni sa papa mu dox ba tànkam weex, wala mu jël taxi, jël taxi bay bëgg a dee di jaabante fañ lay war a mayee. Papay ndaw si tamit di woo ña la war a may ndaw si, yaayi ndaw si di woo bàjjanu ndaw si. Yaa ngi dégg, yow tamit li nga liggéey ay ati at nga dajale ko. Xëy na nag ko xam ne nii bi ngay takk jabar moom dañ laa may la nga ko takki. Yaa ngi dégg, nga dajale ko, ñaq sonn bay bëgg a dee, fexe ba soxna si ñëw ak la nga ca daj ak céet gaak nangam nangam. Waxuma laa nga dem ba doom juddu si, bëgg bës tax ngay fay ay nit naan waxal leen ma ne sama sëy dafa tas. Kaka bañ, alhamdulilah, mais kaka publier kooku moom sawaay, kooku moom, kooku lañ war a wax moom ndax nit la wala du nit.
Kooku kenn xamul ndax.
Waxal rek, man mii boo ñëwoon tey Aliou, ñoo bokk fii ñu nekk, naan ma sa sama sëy génnal ma ne ma dafa tas. Man gis naa ko xam ne nii, xool, xam nga benn bés lu mu wax naan ma defal ma vidéo nga wax ni man damaa tooñ jabaru jàmbur, waykat la, damaa tooñ, déedéet, damaa tooñ benn jigéen, damaa ëmbal benn jigéen, nangam nangam. Ma ne ko mais loolu ma defal la ko, ban sens la am?
Kenn xamul.
Waxal rek, ak man nan laay toogee di tudd sa tur yow naan nangam. Am na sa mbokk yoo xam ne buñ ko gisee dañ may bañ man. Léegi yow defal ko sa bopp, ma publier la ko.
Moo gën.
Man kenn du ma jëndloo fasu yaa biir te doo ma ko guble.
Ko guble.
Waaw, du ma ko def. Wax dëgg yàlla.
Dana war en tout cas couple boobu mooy couple Mabo, waaye am na beneen boo xam ne ci ndéygee laa koy jëmale, mooy ki ñuy tuddee, su ma juum man xam ngeen ko, Ndumbe Ndiaye, actrice su Thiès la. Moom def na 3 ans de mariage, astaghfirullah, décembre daaw lañ ko takkoon, may ko 3 millions ak 4 4, mais dafa sëy ba 6 mois yi ci la tas, mais tas gi nag ñu ngi koy soog a yëg. Man loolu moo ma jaaxal, maanaam naka la ñuy xoolee daal ba sëy di kii noonu, di yolom yolom noonu.
Yàlla moo ko tudd rek si lu may wax chaque jour rek.
Ah, mais yàlla lu mu tudd tamit nag des fois.
Yàlla moo ko tudd rek.
Loxol nit ma nga ca.
Jimbori, man xam nga. Xëy na yàlla moo ko tudd. Xam nga man moom, comme ni ma koy waxee chaque jour rek, xam nga man dama weex dunq ba su ma waxee rek, te man bu may wax ay bomb laay wax, xam nga lu ma la.
Waxal ay kii rek.
Te léegi am na ci ñoo xamante ni dañu bëgg sëy te yàlla tax, mais am na ci ñoo xamante ni bëgguñu sëy te yàlla tax. Occasion lañ koy def comme ça, bu ñu amee jëkkër da leen ci la ñuy amee liberté.
Business daal.
Waaw, ah.
Dañ koy businessé daal.
Non, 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 waxuma business de.
D'accord.
Waxuma léegi, waxuma la business de.
Waaw, damay laaj rek.
Bul wax man la business de, ñu may TikTok naan déggee nee na xale jigéen dañuy business.
Waaw, Man maa laaj.
Waxuma la lool de. Waaw, yow yaa laaj, mais man waxuma business.
Waaw.
Dama ni am na ci ñoo xamante ni dañuy bëgg sëy pour ñu mën a am occasion pour libre, pour faire ce qu'ils ont envie de faire.
D'accord.
Comprendre nga lu ma la? Pour que ñu bañ a sonalati seen famille ci yenn yi quoi. Pour génn, nga xam ne bu ñu amee jëkkër, seen famille léegi dootuñu leen mën a contrôler ti comme ni ñu leen doon contrôler ti.
D'accord.
Am na ci ñoo xam ni noonu la ñuy sëyee, mais yàlla moom bu tuddee sëy rek tudd na tas. Comprendre nga? Xëy na yàlla moo ne woon sëy bii fi lay yem.
Mu yemale ko fi.
Mu yemale ko fa. Nañ ko accepter. Xamuñu lu tax.
Loxo.
Des fois nag góor ñi dañuy déconner ba jigéen ñi duñu bëgg dara. Nit ku dem ba tas nag, nan waxante dëgg, li tax nga tas yaa ko xam. Jigéen bu dem ba gedd góor, wala góor bu dem ba gedd jigéen, la ngay daj ci biir néeg ba yaa ko xam, mënatoo ko supporter. Peut-être man xol bi ma am Jimbori xol bi mu am, yow xol bi nga am, peut-être moom am ko.
D'accord.
Est-ce que comprendre nga fi may waxee?
Bu baax a baax.
Waaw kay, loolu la rek.
Jimbori, du ñàkk Ndoumbé Diagne Ndiaye sa jigéen la, parce que daan ngeen ànd di jouer.
Waaw.
Yan qualité nga xam ci moom?
Wala Ndumbe Njaay, est-ce que xam nga Ndumbe fu mu yendu saytaane du fa toog?
D'accord.
Ndeysaan.
Xoola mu gis nii nit man nii am na ko xam ne ci internet bi dafa def, kooku dafa def misunderstand, dafa def lu xam ne du noonu, ma yaakaar ni du noonu, ma song ko ñu kii. Biñ dajee Ndumbe moo ñu àtte, mu ne ko yow Jimboori lii la, yow lii la, nangam nangam, wax ca lu rafet.
Ndeysaan.
Xoola fu mu toog lu rafet rek lay wax. Mais kaay mu wax la dara Aliou, war nañoo wax ci góor yoo xam ne dañ lay marte, bëgguñu fo. Waaw, dàq julli, dàq woor, bala ñoo tëdd yaali rek la ñuy def, yaali rek.
Luy loolu, Jimbori?
Waxi mag la.
Jigéen am na góor yoo xam ne dañuy gis jigéen te bëgguñu bàkkaar, daf leen di jaral ñu yëkkati xaalis bi ñu nor waroon a fayee kuy jaay boppam, dajale ko fayee la ko, daan lay takk yóbbu la. Bu kumpa bi ñu xamul woon ci yow, buñ ko xasee xama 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 xam ba doyal sëkk, ñoom si sa bopp ñooy pare ci yow.
Dañuy pare.
Léegi boo dee jigéenu borom jom, di nga rus a génn ni tas naa.
Waaw, loolu mooy yëfu nit sax.
D'accord, kon moom
Elle a bien fait li mu def ah.
Hmm?
Looloo ko dal kon.
Man
Non, waxuma moo ko dal de, mais dama ne tamit tas yi dañuy tas tas.
Waaw.
Gis nga sëy bakkan la am, fu mu war a yem na fa yem, mais lu ñuy boñ mooy jigéen si boppam mu bëgg a tas sëyam ci anam boo xam ne jaarul yoon, ay xale di ko gis di ci roy. Loolu la ñuy bañ. Mais Ndumbe du ko ñàkk fayda, jàppal. Du ko xoola, du fen. Yaa ngi dégg?
Boo ko xoolee sax
Xoola boo ko fekkee léegi lu mu am, mun na laa jox lépp.
Nit ku baax la moom.
Sama jigéen la, yaa ngi dégg?
Macha Allah.
Waaw, jeune nañ, yaa ngi dégg? Xam nga gis naa ko jaxaran, man moom du ma jay nit. Lu mu doon doon sama jigéen bu nekkoon bu def leneen, fii laay toog wax ko. Man fii Yàlla dong laa fiy toogal, loolu laa foog bokk.
Nit ku baax la.
Yaa ngi dégg? Mais li may wax mooy am na góor ñu xam ni dañuy xemmem jigéen te bugguñoo foo, dañ lay takk yóbbu la. Suñu la yóbboo ba pare ba xam la, pare nañ ci yow. Dañ la fay bàyyi ngay kalaame ku nekk ku di wax ñu wutiwaat sa moroom.
Yooyu la ñuy def de.
Ne la fi ñu ko dem seen yoon.
Ñoom am na ñu xam ne kuñ takk tey bu subaa ñu tekki ko. Jigéen ñi tamit am na si jigéen ñu xam ne góor, am na góor ñu xam ne nii boo dajeek ñoom foo jëm, waxal fan nga jëm. Góor goo xam ne dalaa takk defal la xoola ba pare dañ lay lambal, parce que bu ñu la joxee 3 millions, jox la oto, jox la lu nekk, xëy yóbbu la, loolu amul sens. Téyel jigéen bi ni nga ko war a téyee. Jigéen, xoola jigéen, est-ce que xam nga am na ñu xam ne dañoo mën jigéen, am na ñu xam ne mënuñu jigéen.
Bari na fi.
Jimbori, sëy sax da du xaalis.
Jigéen.
Nit mën na la bëgg te du xaalis.
Effectivement.
Te nit mën na la bëgg te doo yor dara. Ngeen xosloondoo, doo xàcceendoo, dóorandoo ba Yàlla ñëw.
Ba xéewal ñëw.
Tey am na jigéen ñoo xamante ni boo leen imposé xaalis duñ la sax faale. Ñoom dañoo bëgg amour bu naturel.
Waaw, mais xam nga Aliou, Sénégal day wax mbëggeel, sénégalais day wax mbëggeel.
Jàmm quoi. Waaw.
Mais 92 personnes yi ne fii yëpp, koo si wax luy mbëggeel xamu ko.
Xamuñu définition bi quoi.
Jigéen ñu bëri xamuñu mbëggeel. Am na góor yu bëri tamit di wax mbëggeel, soo leen waxee luy mbëggeel xamuñu ko.
D'accord.
Xamuñu mbëggeel. Léeg-léeg Aliou, mun ngaa ñëw ci benn couple, fekk leen ci néeg bu xam ne boo fa tegee xaj sax, xaj bi du fa nangoo tëdd. Ñoom ñaar ñu tëdd fa di dund àjjana. Yaa ngi dégg?
Ko barke Seydina
Di dund àjjana. Nga gis nga ñëwaat fekk couple boo xam ni xoola fañ nekk, xoola comme àjjana.
Comme àjjana.
Mënuñu faa dund.
Wallaahi.
Aliou, mbëggeel ñu bëri xamuñu lan mooy mbëggeel. Xoola am na ñoo xam ne li ñuy jàppee mbëggeel ak mbëggeel du benn de. Xoola jigéen bi soo ko téyee, yor nga xaalis ak yoroo xaalis, li nekk fii boo ko ko joxee moom si boppam mooy gën a leer leer.
Barke Serigne Touba.
D'accord.
Jigéen xaalis du ko dundal, leneen ak leneen du ko dundal. Dafa am parole yoo xam ne moo torol, parole yoo xam ne mooy dundal jigéen. Non, jàmm, jàmm mënoo ko xañ jigéen. Xoola góor saa bu lay xañ jàmm, moom mooy njëkk a ñàkk jàmm, te ci lay ñàkkee fayda, parce que bu génnee ci yow dootul am jigéen bu am fulla. Am na jigéen ñu xam ne nu sa sëy tase la ñuy sëy ak yow. Yaa ngi dégg? Waaw, am na góor yoo xam ne nii tamit nu sa sëy tas la ñuy, nu sa sëy tasee la ñuy sëy ak yow. Aliou, bëggeel dafa am ak xemmem. Yaa ngi dégg? Ak addi ku àddina boole.
Mbëggeel, xoola Saaraba, est-ce que dégg nga nit ñi di way Saaraba nañ ñibbi Saaraba? Da ngay dégg way boobu?
Waaw.
Saaraba, est-ce que xam nga ni Saaraba du dëkk? Saaraba du dëkk de.
Lu waral way bi?
Fii ci Sénégal gépp fan nga gis Saaraba?
Lu waral way boobu kon?
Saaraba mooy fi boroom xalaat yi.
Waaw.
Fi boroom xalaat yi.
Waaw.
Fi boroom xalaat yu baax yi di daje, foofu mooy Saaraba.
Moo tax waali naan takk leen polmaan yi, xaw ma la nag lan.
Xoola.
Waaw.
Tey jii da nga daan gis suñu mag ñu baax ñi, kenn bind dara, keneen ñëw bind lu mel noonu, te duñ fekkante. Yow da ngay mujj ne kële junjoon na kii. Doo gis loolu nga naan ki dem junjoon na kii.
Waaw.
Ki dem junjoon na kii. Xam nga lu tax? Li nekk ci ñoom benn sang la, mooy kii am ilm. Xam nga tey yow mii su ma lay xool nii di xool Ndeye Gueye rek, war nañoo mën xam nga ñun léegi dañoo waroon di Sénégal, dañu waroon di mag réaction lay déggee, du dégg nopp. Sénégalais nag nopp lay dégge léegi.
D'accord.
Jigéen ñu jox la ko tey fii jaam ñu bëri nag yoruñu jabar, jaam lañ yor.
Waaw, liggéey.
Jaam, xoola, da ngay gis léeg-léeg jigéen sax danaa la man de bi ma duggee ci kër gi ba léegi génnaatuma ci kër gi. Kooku jàpp nañ ko en otage. Xoola, même bu xasee ba sëy si, yaa ngi dégg, bu nee la damay dem samay moroom, àndal ak moom. Man billaahi sama jabar mu ngi may dégg, fu ma mas a tàggu ne ma damay dem, damay ànd ak moom ba fi may war a fi ma mën a yem, ma yem fa. Buy dugg oto Waaw, non, xaar, xaar.
Léegi nag léegi nag sëyu léegi dañoo am na ci ñoo xam ne dañuy yaakaar ne boo duggee ci biir kër gi yaa war a togg, yaa war a raxas, yaa war a bale, yaa war a fóot.
Non, loolu moo lay wan ne xamuñu jigéen. Xam nga fii jaam la ñuy wut, wutuñu jabar, Aliou.
Mindaan quoi.
Déedéet, du mbindaan de, mbindaan dañ koy fay, jaam lañ lay def.
D'accord.
Yow xoola jigéen, est-ce que xam nga jigéen nelawam ak nelaw góor nekkul benn? Jigéen bopp bi baaxul, war na nelaw 8 heures de temps, 8 hours yoo xam ni da yoo xam ni
Aw mbuub dalaa jël fi ñu toll nii di la làkki angale.
Booy, doo ma bàyyi man gars yi, man booy sa waay.
Aw mbuub sama kaa ak moom.
bu ma la wax Man
Moom aw mbuub yow la jël di la làkki.
Jàmbaar, xam nga man damay émission nekkuma fii di caaxaan.
Dama koy
Yaa ngi dégg.
Yow dimbali fi caaxaan.
Waaw,
Non, yow da ngay caaxaan.
Yow fii kan moo fi caaxaan?
Non, yow da ngay caaxaan, Ndeye Gueye.
Dimbali ñu, kan moo fi caaxaan?
Yow yaay caaxaan yow. Yow da ngaa soof.
Maa ngi lay may jàmm sànq ba tey te bëgguma benn problème, damaa feebar.
Kan? Yow yàgg ngaa feebar, mu naan ma am benn bëñ. Yow sa yaram bi yëpp feebar moo sonal waaye.
Waaw, Allez-y.
Kii dafa soof. Mu naan ma am benn fu ma yemoon sax, kii dafa soof, mu naan ma aw mbuub nangam nangam.
Jigéen 8 heures de temps la war a nelaw.
Non, góor gi nag nan lay def ba may jabaram loolu? Am na góor yu ko xamul. Non, sa jabar yow boo xoolee rek di nga xam ban mi ngi mel ni ñu jox la oto rek, oto. Yow di nga xam lii la nangu.
Émission bi kañ lay
lii la bañ. Yaa ngi dégg, essence bi heure bii nga ko fiy def, huile bi di nga xam ban heure nga koy vider. Mais am na ñoo xam ne jox leen jigéen, xoola, jox leen jigéen, jox leen neen moo ko gën.
Man daal li ma la mën a wax.
Ñu ngi koy
mooy Aliou.
yàq daal. Dañ koy yàq daal.
Li ma mën a wax ba wax la ko.
Ah Aliou.
Mooy.
Loo boo ma joxee matériel te xaw ma ko, Aliou.
Danga koy Danga koy yàq.
nan laa koy utiliser?
Jimboori.
Ah.
Danga koy yàq.
Li yàqu fii ci ay jigéen kenn xamul nu mu toll.
Waaw, mais peut-être am na ci ñoo am na ci góor ñoo xamante ne mënuñu yor jigéen.
Aliou. Yaa ngi dégg. Waaw.
Am na ci jigéen ñoo xam tamit mënuñoo sëy. Fu ñu dem ñibbi moom. Am na jigéen ñoo xam ne mënuñu sëy, fu ñu dem ñibbi.
Mais dañuy ñibbi.
Non, mais defal nànk, am na góor yoo xamante ne mënuñu téye jabar, jigéen bu ñu sëyee mu tas, mais am na jigéen ñoo xamante ne ku leen takk di nga leen dellu.
Waaw, mais est-ce que xam nga jigéen, est-ce que xam nga lu tax ñu koy muur teg ko ci néeg bi ne la muril? Ah Aliou?
Lu tax?
Pour dañ ne la pour loo ci fekk nga muñ ko. Xanaa am loo jigéen bu ñëwee, xoolal léeg-léeg dë al kii ndey gay jigéen góor war naa mën a fekk jigéen bu sëy ba tas, nga xool ko ba seetantal ko, takk ko. Xam nga fan ngay teg? Xanaa xam loo jigéen application la.
Góor ñi dafa am bari problème nag de.
Xaaral. Jigéen jigéen Ma wax la dara Aliou, jigéen est-ce que xam nga application la?
Góor ñi dañuy sikk de.
Waaw.
Yaa koy télécharger, li nga def ci moom loolu la lay jox.
D'accord.
Xoolal léeg-léeg da ngay ñëw
2 minutes.
Da ngay ñëw doxaan jigéen. Jigéen bi bu dee ki mu njëkk a yor da daan saaga ndey di dóore, di nga ko xam ci jigéen bi. Bu fekkee waaja da ko daan may xaalis bu bëri, da koo yàq, di nga ko xam ci jigéen bi. Man su ma nuyoo ma nga def sa réaction rek, dinaa xam ki la yore woon nan la la yoree. Am na ñoo xam ne dañuy yar Dañuy yar jigéen ci saaga ko ndey ak di ko menacer ak nangam nangam.
Expert nga. Jàpp.
Léegi am na jigéen ñoo xam ne dañuy dem ba nga xam ni loolu la ñu miin, boo leen ko deful yow sax doo mën a nekk ak ñoom. Léegi yow bu dee góor nga, yaa jël jigéen bu mel noonu, yaa koy nax ba dindi loolu ci moom, wan ko ne lii la, nii la nit war a mel. Foofu la ak jaamu Yàlla nekk.
Jërëjëf.
Ku la wax da ngaa jël jigéen pour am plaisir, déedéet, da nga ko jël pour jaamu Yàlla. Déggoo ñu ne la jël ko jaamu ci Yàlla.
Loolu mooy
Nan nga ciy jaamoo Yàlla? Damaa fekk Ndeye Gueye di xeex ak di dóoreek di saaga, ma fexe ba dindi loolu ci moom.
Indi beneen jikko ci moom.
Waaw, jigéen xoolal loo ko Loo ko téléchargé.
Waaw, ndumbe daal.
Waaw.
Loo ko téléchargé. Moom lay dox.
Ndumbe daal.
D'accord.
Jim kii jim ndumbe daal ñu ngi koy ñaanal, ah. Yàlla nekk lu gën ci moom.
Amiin.
Yàlla na am leneen leneen lu ko gën.
Amiin.
Jëkkëram tamit Yàlla na am beneen soxna tamit.
Wallaahi ndumbe de, boo ko gisee di nga xam ni ñaanal na boppam. Xam nga xol bu leer.
Waaw.
Jàppal.
Non, je vois, man gis naa ko, xam naa ko.
Nit ku baax la kon.
Waaye loolu laal si moom mu ne la jëlal.
Ko gis ba ñi ngay njëkk a gis.
Day ñëw di def ay ñaw de, bu ñëwee ma ne ko ndumbe yi ñii di kii, mu naan jaaral ma solal la, te booy dem mu lay jox. Man sax maa du maa demut, parce que damaa xam ne lii muy jaay nii ak lii muy ñaw, suñ dof dof loo da koy jox ñëpp toog.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg?
Àdduna noonu la.
Waaw.
Da ngay baax.
Mais Aliou daal, problème bi mooy góor ñi fii tamit, wax dëgg Yàlla, nañ dimbale jigéen ñi.
Nañ xoolaat.
Parce que gis nga boo benn waay da ngay wax, benn boroom xam-xam nee na jigéeni kaw ga ah ak góoru taax yi, boo demee àjjana ñoo fay nekk.
Macha Allah. Yow daal Jimbori yi.
Waaw.
Li ma waxoon lay waxaat rek, na sa fan wi gudd lool, xel mi gën a sell.
Ah, amin.
Donc mu ngi noonu, yéen a ngi seen émission Top Cas.
Ah, kii yamaate na de.
Ma leen koy fàttali.
Wallaahi.
Baal kooku foofu rek, yow nga def sa émission normale. Xam naa ne daal askan wi kontaan nañu ci yow.